Il rentre pas, il rentre comme il sort. Loolu laa la bëgg a wax. Il rentre comme il sort.
Yaa ngi défier waat.
Ok, weesu na défi. Ablaye Sylla rentre comme il sort.
Voilà, mi ngi noonu. Thioune, nuyu internet yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy seetaan bu baax a baax. Xam naa léegi léegi dinañ ñëwaat ci ñoom, waaye dañuy ñëw directement ak li nga xamante ne ni moo di la une des quotidiens. Ñu door ko tey ji ak Yoor Yoor. Yoor Yoor, comme ni nga ko waxee, photo Abdoulaye Sylla ak kii di Macky Sall. Macky a bien remis 2750 kilogrammes d'or à un certain Abdoulaye Sylla. Moom sax la photo daal di nekk ni ci une bi. Waaye nag la ñu xam ne rek moo di or boobee jotu ko benn yoon, mais dañ ko xaaj ci lu toll ak ñeenti yoon. Bu njëkk bi 500 kilogrammes d'or pur, beneen bi 750 kilogrammes d'or pur, tegaat ci 1000 kilogrammes de grains d'or, mu mujjee ko nag 20 paquets de 25 kilogrammes d'or brut. Cuun, mu mel ni dañ koo xaaj ay pàcc pàcc.
Dañ koy xaaj. Ah, or daa bëri di ay tonnes itam. Ñaata tonnes la sax?
Waaw.
Deux cent Waaw, 2750 kilomètres, c'est 2 tonnes
2 tonnes 700.
Kilogrammes.
700 francs.
Mu war a nekk ci xaalisu Sénégal.
Un lingot d'or, un lingot d'or, c'est 74 730 benn lingot d'or. Alors un lingot d'or d'un kilo mooy 74 730, su ma juumalee.
74 000 lingot 1 kilo. Da ngaa juum de. Da ngaa juum de.
Un kilo.
Gramme or, xam nga ñaata lay jar?
Non, Am na kii, c'est ça, non, c'est euro laa bëgg a wax. 74 000 euros.
Ah wax kay, léegi da nga naan 1 gramme d'or Égal 34 000 francs.
Waxuma la dollar. kii Waaw, léegi non, man euro laa.
Waaw, léegi baal ma jox la lu mu doon ci xaalis. Maanaam bu fekkoon lu
Man def naa mathématique de ça, allez-y.
Ah non, dama lay jox rek.
Waaw, allez-y.
Minimum 175 milliards.
Léegi allez-y ci
Lingot d'or, waaw.
Maanaam li mu yóbbu cardio, maanaam sëf bi mu yóbbu.
Waaw.
Maanaam minimum loolu la boo koy évaluer ci li or di toll sax.
C'est 48 millions. Benn bi.
190 milliards ngay am, mais comme yenn yi ci nekk.
Waaw.
Ngay wàññi daal di xaw a wàcc, da ngay dem ba 172 milliards.
Ci ci 2700 affaire.
Ñaata yoon la Waaw.
Voilà, loolu mooy montant bi nga xamante ni moom lañ koy évaluer. Léegi nag loolu du problème bi. Montant problème bi mooy, te foofu la coow li mënoon bañ a nekk. Ñu ne or bi moom lu am la. Léegi or bi dañ koo xaaj, xaajate ko kilogramme, ay conditionnement, def ko ay pàcc pàcc. Léegi nag ku ko yóbbu mooy problème bi. Kan moo ko yóbbu? Kan moo ko transporté Ndakaaru ba Paris, Paris ba Dubaï? Ba pare am nañu wax ne parce que journal bi moo posé question yooyu, lu muy wax nii engagé wul justice. Journal bi day posé ay question, daf ne est-ce que or bi nga xamante ni véritablement, est-ce que Paris mooy destination? Parce que nag ñi def tappale dañuy simuler. Bu ñu wootee Paris rek fekk ñu ngi Maroc, bu ñu wootee Maroc fekk ñu ngi Espagne. Donc dañuy brouiller les pistes. Moo tax journal bi posé question, mu ne est-ce que réellement Paris est la destination finale, wala bindul loolu?
Waaw, wala mu ne est-ce que la date du 17 février 2021 sur l'ordre de mission est authentique?
Voilà, est-ce que loolu nga xamante ni lañ bind ci kayit yi, parce que kayit gi dañoo bind ordre de mission mooy diw mii Sylla mi, xaw ma weddi na ko waaye turam mu ngi foofu, mu weddi ko. Est-ce que réellement loolu nekk ci kayit gi, est-ce que réellement loolu date boobu la amee? Léegi nag ki def tappale day réeralaate. Mais dañuy wax ne en droit, un crime n'est jamais parfait.
Parfait.
Toujours def faille.
Effectivement, ginnaaw Abdoulaye Sylla bu baaxee, Cheikh Anta, dañuy ñëw ci beneen quotidien bi ñu noppee ci yor-yor, ñu daal di xooli beneen bi nga xamante ne ni dañuy ñëw ci La Tribune. La Tribune di yéenekaay bu Bougane Gueye Dany, yéenekaay bu D-Média bi. Moom dafa xëyaat ci li nga xam ne moo di ces mesures du régime qui poussent les jeunes à la mort. Moom dafa dikkaat ci li nga xamante ne ni gis nañ ko ca diwaanu Mamel, benn gaal bu yepp ay néew ba daal di fees. Ñoom nag ñu ngay joxañ baaraamu tuuma gouvernement bi, ndax dañu jàpp ne li ñu war a njëkk a def moo di rek favoriser création d'emploi. Waaye tamit ñi nga xam ne jot nañ leen a déguerpir, mu nekkoon ay ambulants, ñoom ñëpp dañu jàpp ne sax dañ leen yóbbu chômage, te bokk na ci li gën a sooke immigration irrégulière. Ñoom Tribune yéenekaay loolu lañ xëyee, waaye ñëwaat aussi ci élection législative yu 17 novembre prochain, cette grosse pointure unie dans la coalition Sàmm Sa Kàddu. Cuun, ñoom ñëwaat nañ bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moo daal di xew ci mbirum immigration, waaye dañoo rek def comme d'habitude, tàmm nañ ko di gis ci Tribune, ñu joxoñ baaraamu tuuma wala sax ñuy dànkaafu régime bi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk ak coalition de parti yi nga xamante ne ni mi ngi wéy di juddu. Ku ci nekk nag yaa ngi xool ki nga mën a demal nga ànd ak moom.
Ah, kuréel boobu di La Tribune moom lu war dafa leer, daf ne li tax Gars yi di dem ci géej gi di ci dee, bokk na ci lu nguur gi def. Bokk na ci ñaareel bi moom lay commencé, nee na marchand ambulant yële ñu bëri ñi dee ci géej gi ci la ñu bokk, waaye li tax ñu dem fa, dañ leen jëlee fu ñu toogoon, mooy dañ leen déguerpir. Moo tax loolu forcément moo tax mu doon ñu doon ay chômeur ñoo xam ne dañoo ñàkk xëy. Te boo ñàkkee xëy, forcément da ngay am loo def, moo tax ñu génn réew mi, ñenn ñi di ci dee. Beneen bi nag mu ne état, gouvernement, rôle am wala vocation am du créer emploi, wante dafay lu ñu def dafay favoriser lu ñu tuddee création d'emploi. Maanaam gouvernement wala état du jël saa am liggéeyal, mais dafay créer conditions yi di tax saa mën a évoluer, mën a liggéey. Léegi nag xam nga journal boobu moom daa mel ni ku ko moom Books wala Books DJ Books wala lu ma nami Bougane. Cette grosse pointure unie dans la coalition Sàmm Sama Kaddu. Sàmm Sa Kaddu mooy kan? Les sept grosses pointures, c'est qui et qui?
Seen photo mi ngi nii, Bougane Gueye Dany mi ngi ci biir.
C'est Khalifa Sall. Nouvelle génération autour d'un vieux. Du noonu? Donc nouvelle génération bi, c'est ñoom Anta, ñoom Khali, ñoom Pape Sidi Fall, Pape Djibril Fall ak ñoom Thierno Bocoum. Ak am na keneen. Dama xaw a sori moo tax.
PUR mi ngi ci biir.
PUR, waaw, mooy Moussa Youm. Waaw, moo doon làkk lan.
Mi ngi ci, waaye ñoom ñoo fi nekk.
Voilà, ñoom ñoo retrouvé wu autour de Khalifa Sall. Donc li nga comprendre mooy PUR, serviteur, Agir, Anta, son parti s'appelle comment encore? Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar.
Kii waay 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 ci parti bi waay ak moo def campagne bu neex waay.
War ngeen a fàtte parti Anta.
C'est mais Anta baal ma, Anta, Cheikh Anta, Anta fàtte bi mu tudd.
Ah Sawlo, xamoo parti Anta nu mu tudd?
Daa mel ni yeewaguma de.
Anta Babacar.
Anta Babacar Ngom. Commentaire yi, s'il vous plaît. Arc waay, Arc.
Arc, yéen a ngi koy néewal.
Arc, waaw, Arc alliance xaw ma la nu mu ko tuddee ah. Ah, parti bu macha Allah, arc-en-ciel. Léegi nag Anta moom tamit mooy benn jigéen autour de au moins de huit, de sept hommes. Donc moom nag jàmbaar la, moo tax ñu ne cette nouvelle génération autour d'un vieux qui s'appelle Khalifa Sall. Donc mu nga gis ne également kii di Jean-Baptiste Tine ci suuf ñu ne la démission du ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine réclamé, qui réclame cette démission entre guillemets. Donc lu tax ñu koy réclamer nag, peut-être nee nañ jàpp nañ ne lii di élection yi, concertation bi ci waroon am da ci amul, moo tax ñoom ñuy réclamer, sakku kii di Jean-Baptiste Tine mu daal di jógee fi nga xamante ni moom la nekk di poste ministère de l'Intérieur, war a organiser lii di élection yi nga xamante ni lu ci des matatul weer wala weer ci weer ci lay toll.
Le 17 novembre lañ ko fas yéene amal sax xamu di législative yi. Ginnaaw Tribune yéenekaay, Cheikh Anta, ñu ñëw ci beneen quotidien, daal di xool li fa nekk. Source A, cette fois-ci, des vérités balancées. Mu ñëw ci décryptage par le journaliste Momar Dieng de la décision du PASTEF de se présenter sous sa propre bannière lors des législatives de novembre. Mu mel ni ñoom Saa Wolof, ñoom li ñu fas yéene def moo di dem ak seen bopp. Képp koo xamante ne ni nekkoon nga ci coalition Diomaye, li ñu leen xamal rek moo di dañuy ànd ak liste bi di Pastef, ña ca mën a ànd daal di ci ànd, waaye ñu gis ci ñi ci bëri ñi nga xamante ne ni ñoom dañu rek préféré daal di génn ñëw ci leneen wala sax demal ak seen bopp. Garde à vue ki nga xamante ne ni moo di Lat Diop daal dina ci fesaat. Moom nag ñu dégluwaat ko ci li nga xamante ne ni moo jëm ci patrimoine immobilier am, moom ex ministre bi nga xamante ne ni moo yoroon wàllu sport, waaye tamit nekkoon DG bu ONAS. Ñëwaat nañ bu baax a baax ci moom. Retour de parquet pour Jérôme Bandiaky ci diggante nag mu ngi lox mu ngi ci diggante enquêteurs yi ci semaine passée ba néega ni mu mel ni ay délits yu bari la ñu koy toppee cuun moom Jérôme Bandiaky, amaat yeneen yoo xamante ne ni ñëw na teguwaat ci kawam.
Pour ñu doon laajte fan lay mujjee. Moom bu demee ci kanamu procureur du ñibbi, du ñibbi de. Jérôme du ñibbi si de. Maa ngi jégalu jëkk jabaram, waaye Jérôme bu demee du ñibbi si. Jérôme bu ñëwee fee la jëm Rëbës, parce que li koy toppee dafa leer. Bu ñu ko fekkee, nee naa leen Jérôme ñi koy wër waruñu, comment on appelle, waruñu kii, waruñu biberon ci appartement yi, ci kër yi. Li ñuy wër mooy loolu la Sénégalais yi di wër entre guillemets. Certainement nag, est-ce que am na ñoo xam ne nañ arme la ñuy wër? Parce que bu doon wëruñu arme, bu doon visa, passeport diplomatique la ñuy wër, su boobaa bu ñu demee fekk ci appartement bi, dañ koy jàpp rek yóbbu ko ci kaso bi, confisquer ko dem. Bu doon arme la ñuy wër boo xamante ni moom keese bu ñu jàpp mbuur, dañ koy téye, confisquer ko, tëj ko. Bu doon lu muy occupé kër gi aussi, tuddee ko Maison de fonction wala logement de fonction te waru ko occuper, dañ ko génnee ndànk dugal ko, ñu tuddee ko escroquerie à l'État. Ñu bàyyi
Est-ce que loolu, Thioune, duñ ci def code daal di ci ñëwaat?
Waaw, ñëwaat.
Ak plainte bi nga xamante ni sax Dame Mbodj daal dina ko def. Waay, loolu dañ ciy ñëwaat léegi ci plateau bi parce que dinañ ko développé waat ak yow, mais aussi ak ñoom Saa Wolof ak suñu gan aussi. Dañuy ñëw ginnaaw Source A, dañuy ñëw ci beneen quotidien. Cheikh Anta, indil ma beneen, Le Soleil: sommet de l'avenir à New York, les propositions du président pour un monde meilleur. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal di def ay proposition naka la ñuy def ba àddina bi mën a jëm ca kanam. Mi ngi ko amalee nag ca diwaanu New York, ci nag sommet bi nga xamante ne ni moom teewee na ko, moom président Bassirou Diomaye Faye. 30 ci ay néew la ñu daal di gis, ñu dem nag ba kenn xàmmeetu leen, ñu daal di fële rek ca plage bu nekkee ca diwaanu Mamel. Mu nekk mbir mu doy waar. Démb ba tey ñu ngi koy waxtaanee ci biir réew mi. Loolu yëpp mu ngi ci biir Le Soleil yéenekaay. Waaye tamit ñu jàpp ne fële ci rentrée scolaire bi ñu fas yéene amal 2024 2025, ñu am gàpp bu 574 ci ay jàngalekat ca diwaanu Matam. Cuun, loolu tamit nekk na mbir mu doy waar parce que lu tolloo ak 514 ci ay jàngalekat moom la Matam daal di manqué. Kon bu ñu xoolee lim bi ci biir Sénégal, kon dina war a takku lool.
Est-ce que xam nga lépp ci fonctionnaire Sénégal ay jàngalekat la? Yënga lool. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoo manqué ci jàngalekat yi bëri nañ lool, tamit toll ci ay téeméeri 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 ci benn gox. Kon xoolal Sénégal, ay junni junni donc ñoo manqué. Premier ministre wax na ko et je pense que solution bi mooy organiser benn concours élève maître pour ñu mën a régler ce gap là. À gauche, à droite plutôt, 30 nit sénégalais wala bu la neexee ay nit, parce que des fois am na ay guinéens, am na ay maliens yoo xamante ni ñooy ñëw jaaree Sénégal, point de départ bi fii la. Moo tax ñooñu démb dañ leen retrouver sans bakkan, dund ànduñu ak dundu, ñu ngi seen yaram dafa commencé woon yàqu, ñu daal di leen for fële nga xamante ni moom mooy tefes bu Ngor. Ñii nag dañ leen faral daan faral di leen for fële nga xam ne mooy Maroc wala Tenerife. Léegi dañ leen di for sunu tefes bii. Yàlla nag daa mel ni mu ngi ñuy gën a won. Xam na ñun dañuy gis dara ñu ne du dëgg. Léegi Yàlla naan la waa li dëgg mu ngi sa wetu buntu kër. D'accord, léegi ci kaw a kaw mooy ndajeek ëllëg àdduna bi. Donc mu amee fële ci New York, président de la République Bassirou Diomaye Faye nag daal di fa wax loo xamante lu rëy rëy. Xam nga tubaab yi, boo leen bëggee wax dégg, da nga leen di dem fi nga xamante moom mooy foofu la ñuy waxee ñëpp di dégg. Ñu tuddee ko le siège des Nations Unies surtout. Mu daal di wax lu leer ne leen jàmm moom boo leen bëggee mu am, mu nekk monde bu gën, àdduna bu gën, nañu doxal dëgg. Ku nekk li nga war a def nga def ko, ku ñu moytu tooñ, ñu doxal dëgg comme ni ko lu ñuy waxee, même si doxalewu ko noonu.
Mu ngi noonu. Ginnaaw Le Soleil yéenekaay, Cheikh Anta, dañuy dem xooli beneen quotidien, Walf Quotidien. Moom ci campagne électorale ak difficulté économique du secteur de la presse ci la ñëw. La presse à l'épreuve de la neutralité. Mamadou Ibra Kane ay kàddoom daal dina feeñ ci biir. Moom njiital CDEPS jàpp ne médias yi ñu ngi def seen kéem kattan ngir daal di signer ay convention ak ñi nga xamante ne ni ñoo di candidat yi. Waaye tamit Ibrahima Lissa Faye nekk président appel, moom ñëwaat na ne sans la presse, les citoyens auront du mal à faire un choix éclairé. Moom taxawaayu presse ci biir réew mi la daal di ñëwaat. Waaye Ibrahima Bakhoum, formateur en journalisme: la corruption se nourrit du manque de moyens des entreprises. Loolee mi ngi ci biir Walf Quotidien. Législative, le PUR, Taxawu, ARC, Agir, Gëm Sa Bopp, PRP ak les serviteurs, ñoom ñoo booloo. Li ñu bëgg moo di cohabitation sa Assemblée nationale. Waaye ñu defaat benn jàngat ci taux de chômage bi nga xamante ne ni jàpp nañ ne sax dafa yokk bu baax a baax ci biir réew mi. Cun mbirum presse daal di ñëwaat ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñu ngi koy dund ci biir Walf Quotidien.
Lii la, xam nga, pour nga comprendre li muy wax, da ngay dellu Walfadjri mii, da ngay dellu bu Macky Sall ajee élection yi, seen patron commencé woon na jëfaru de, parce que daa signé woon ay convention ci yenn coalition yi, yenn parti yi nga xamante ne candidat yu doon dem ci élection présidentielle. Macky Sall daal di aj élection yi, donc mu gis ne bu muytul contrat yooyu dafay tomber à l'eau. Moo tax presse bi bu ñu leen, moo tax mu ne la presse à l'épreuve de la neutralité, dañoo am jafe-jafe lool ci maandu ak yemale. Yemale bi nag mooy Ñàkk maandu bi fu muy juddoo mooy tey boo nekkee organe de presse, nga signé ak Déthié Fall benn convention comme quoi man dama dinaa la couvrir, assurer la couverture médiatique. Soo moytuwul, Déthié Fall ngay gënale par rapport ak keneen, parce que tout simplement Déthié Fall moo la jox ay millions. Donc moom, donc foofu di nga xaw a jeng. Léegi Ibrahima Lissa Faye nee na la: sans la presse, les citoyens auront du mal à faire un choix éclairé. Et loolu dëgg la. Mais nag des fois ñi nga xamante ñoom ñooy waa presse bi, da ngay gis ne danoo nekk ñoo xamante ni dañuy am combat contre quelqu'un. Mooy tey Fatou moom Feeling Dakar, xaritu Pape Djibril Fall la. Lépp lu Pape Djibril Fall def, yaa ngi ci. Lépp lu mu wax, yaa ngi ci. Bu demee ngénte sax, nga ne vraiment c'est le boss. Donc au lieu que nga wax ci li nga xamante moom mooy mbënd mi, nga orienté Pape débat bi ci Pape Djibril Fall, di ñu forcer Pape Djibril Fall. Loolu aussi bokkul ak li nga xamante ni moom mooy véritablement.
Dajale ñaari nit nga ne toj na Géejawaay.
Voilà, comme keneen ki nu muy def chaque jour, nga gis ko ci benn ñaari journaux au moins chaque jour. Te xam nga ne vraiment am na yitte yu ëpp jëm moom juróomi.
Voilà, mi ngi noonu. Walf Quotidien moom moo daal di rek xëyee loolu. Ginnaaw Walf Quotidien, Cheikh Anta, ñu dem ci beneen quotidien, L'Observateur, di quotidien bu groupe Futurs Médias. Pirogue de migrants en dérive en haute mer. Mu mel ni nag ñoom delsiwaat nañ ci li xew ca diwaanu Mamel. Lu ëpp sax 30 doomu aadama ñu gis leen ñu ñàkk seen bakkan. 38 sax ñoom la ñu def, moom la ñu daal di gis, waaye nag amul kenn koo xamante ne ni mën nañ leen caa ràññee. Ñaari daal njortu nañ ne ay jigéen lañ. Mu di lu doy waar daal di xew ci biir réew mi. Ñëwaat ci législative, grande coalition, grosse difficulté. Ñu jàpp ne sax ay coalition yu mag, waaye tamit am ay jafe-jafe. L'équation des têtes de liste, loolu ñëwaat nañ ci les leaders et la gestion des égos, les conflits internes, waaye tamit ñëwaat ci intérêt de parti. Mu mel ni loolee yëpp boo moywul dina doon ay jafe-jafe yoo xam ne dinañ ko gis ci biir coalition bi. Waaye tamit rébellion la ñu gis, ñu jàpp ne am na sax ci parti bi di PDS, ginnaaw benn décision bu ñu jël ànd ak APR. Ñu ñëwaat ci mbirum Lat Diop. Mohamed Dieng attendu pour une confrontation. Patron bu 1xBet bu Sénégal nag moom ci jamono yi mi ngi ca biti réew, waaye dina ñëw du mat sax 2 fan ci biir réew mi, jano ak ki nga xam ne moom lay tuumal sax, mu di Lat Diop, ci mbirum corruption. Ñoom dañ leen nar a rek dajale, ñu def li nga xamante ne ni moo di confrontation. Cuun dossier boobu aussi dinañu ci ñëwaat largement, di mbirum Lat Diop ak Mohamed Dieng.
Waaw, am na yu bees sax côté boobu.
Am na yu bees.
Tuuti ñu daal di leen ko tojal, wax leen fan la nekk. Sur le faux sa Cheikh Anta mun naa ko woon. Photo bu dee garaawul. Photo mo dernière photo bu Ahmed Dieng bu mu génnee ci public bi, mën naa ko fa envoyé pour ko bëggee. Alors mu ne la ci une bi, découverte ahurissante, mooy mbir yoo xamante ni jéggi na dayoo, fu ñu ko foo xalaate rek weesu na ko. Li tax mu wax ko dinaa la expliquer. Daf ne dafa am benn waa daf dañoo gis turu navire bi SSMB 024, loolu turu navire bi. Wante nag bu ñu gisee nit ñi nga xamante ni lañu fekk foofu noonu, dañoo nekk ci état boo xamante ni ku sa xol oyof tuuti doo ko fekkee, parce que am na ci ñoo xamante ni ñu ngi toll ci 38 nit ñoo xamante ni bu ñu leen gisee kenn ci ñoom dundul. Waaye dafa am ñaari corps yoo xamante ni xàmmewuñ ko góor ak jigéen, waaye jort nañ ne ay jigéen lañ ñaar. Alors ñu ne l'impossible identification des dépouilles désintégrées, maanaam ñi nga xam ne ñoo décédé, ñoom moom mënoo xool ba xam ne yaram bi yaramu jigéen wala góor, mu doon lu doy waar. Donc loolu pour nga comprendre ko, il faut nga jéem a xalaat rek. Boo demee ba jigéen nga koy jaawatle ak góor ginnaaw bu mu faatoo, kon nga xam ne dee bi métti na lool. Donc moo tax beneen ci suba si, les grandes coalitions, grosse difficulté, maanaam coalition yi màgg nañ lool, waaye nag seen jafe-jafe tamit rëy na lool, parce que jafe-jafe bi mooy kan mooy doon tête de liste, comme bi Khalifa Sall, Youm, Barthélémy Dias, kii di Anta Babacar, Déthié Fall ak kii di Bougane ak Thierno Bocoum. Alors entre Bougane, entre ça xam naa dina tontu, entre Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, kan mooy leader? Wala Barth daa am mouvement, Khalifa am mouvement? Ñaari yi ñu def fi, ñaari ñu def fi.
Ah, ñaari kuy de.
Ah, ci communication politique la ñu nekk.
Mais nag Khalifa mooy.
Mooy leader.
Mooy leader bi.
Waaye Barth lan la moom?
Bon.
Barth mooy borom Dakar.
Ah, lu fi
Bon, xam nga nag, Khalifa daal Sonko ko tooñ.
Parce que lii ma lay wax nii.
Khalifa.
Maa ngi ci communication politique.
Khalifa.
Ak protocolaire. Léegi lan la fi def? Waaw.
Sonko ko tooñ.
Waaw.
Waaw.
Ah, léegi lan la fi, est-ce que war ma fi nekk?
Sonko waral li.
Ah.
Waaw, Sonko ko tooñ.
Parce que fii soxna Fatou, xamul tama wax la loolu. Ñii seetaan Lii, c'est une photo de famille des leaders de cette nouvelle coalition.
Ah, mais mën naa am muy yebal ko wala Khalifa
Ah, Khalifa ngi
Khalifa mi ngi fi.
Ba pare Barth nekk fa.
Mi ngi nii.
Ah, gisoo.
Barth ngi nii.
Non, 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 non.
Khalifa mi ngi nii.
Mais nag ba tey li ma la wax rek, Sonko ko tooñ.
Communication.
Parce que Khalifa xamoon na màtti lalam. Khalifa xamoon na màtti lalam te booba xam nga bi sawaay di déconné, am na jamono bu ko Sonko wax ne ko Barth doo leader. Mu xam boppam. Temps yooyu la doon wax sama doomu ndey. Waaye Khalifa xamoon màtti lalam ba gënoon a préféré samp soam El Wardini. Waaye Sonko moom toog fii ci waaj naan ko sama doomu ndey, mu toog ci terrain xaal Yàlla bi ne ko Barth mii laa xam ne ku ko jox Ndakaaru du ko jaay Macky.
Bàyyi jàmbur gi nag sax.
Ndekete boobu Ah déet, damay wax rek. Léegi nag Khalifa ñu ëpp ko doole. Mënoon naa génn rek nag ci jamono boobu. Dëgg la nag, Sonko mooy borom doole ji, xaj na moo doon sàmm kii, mais nag ci comme ci wàllu parti jàmbur wala mouvement jàmbur, waroon naa bàyyi Khalifa gérer màtti lalam. Waaye foofu moom Sonko xam naa doomu ndey ga la doon xool ak yooyu. Ndekete yoo ndeke amul doomu ndey, ab noonu la am ba waa ji nag ëpp doole Khalifa nii fi mu toll nii.
Sama verre yi baax na. Cheikh Anta, sama verre yi baax na.
Mi ngi noonu.
Waaw, voilà.
Mais lii moom Cuun.
Maa Ah waaw, après boobu la rébellion ouverte au PDS.
Voilà.
PDS, est-ce que xam nga PDS dafa commencé yëngu? Ah, am na ñu ànd ak Macky Sall, waaye am na am na waa PDS nee nañ ñooñu ànd ak Macky Sall dem ci benn restaurant, noonu la ko waxee.
PDS,
Nee na ñooñu engagé wuñ PDS, seen waxu seen yëfu bopp la ñuy dox. Daa tax rébellion bi ci PDS moom yëngu na, ku ñuy jaar nii, ñuy jaar gauche. Mais fa opposition bi nag, Diomaye ak Sonko door na leen benn coup bu dëgër. Coup bi mooy kaay leen ngeen wax ni ngeen yoree alalu réew mi, kaay leen ngeen wuy dik mooy reddition des comptes bi, waaye ñu tegal leen législative yoo xamante ni moo tax wax jooju mu waxoon bu duut jàllee di ngeen tal leneen lu dul politique, daa mel ni moo nekk noonu. Le coup est tellement dur parce qu'ils sont obligés de rendre compte, mais aussi de préparer les législatives. À force de quoi mën nañ leen jàpp ci kaso bi comme Lat Diop boo moytul, ah, du bokk ci liste yi. En plus kenn du ko votel, daa mel ni de.
Dara li jëm ci mbirum Mohamed Dieng ak Lat Diop di nga ci ñëwaat parce que am na yu bees yoo xamante ne ni peut-être dinañ ko gën a développé waat ak li nga xamante ne ni ay accusation la wala sax ay charge yu teguwaat ci kaw nag ancien DG bu LONASE di Lat Diop. Chanta, ñu dem ci beneen quotidien ginnaaw L'Observateur, Les Échos yéenekaay. Les Échos yéenekaay dafa ñëwaat ci garde à vue bu Lat Diop bi nga xam ne prolongé nañ ko ci 48 heures. Enquête bi nag jëm ci mbirum enrichissement illicite. Loolee la Les Échos daal di xamle, ndax dafa am ay compte bancaire, ay oto ak i tamit immeuble. Loolee yëpp nekk na ay question yi nga xamante ne ni ñàkkul enquêteurs yi ñu ngi ci gëstu bu baax a baax. Coalition Sàmm Sa Kàddu, Anta Babacar Ngom, Bougane, Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, ñoom ñëpp dañoo rek ànd ak Taxawu ak PUR ak pa ñi nga xamante ne ni ñoo di PRP. Loolee moo ñëwaat ci Les Échos yéenekaay. Taux de chômage bi nga xamante ne ni dafa yokk tamit ñëwaat nañ ci bu baax a baax. Loolu tamit cun beneen problème la peut-être mbirum Lat Diop li beesaat ci enquête bi, di nga ci ñëwaat ci ay détails, waaye tamit ci li nga xamante ne ni gis nañ ko tout à l'heure ci Walf Quotidien, le taux de chômage en hausse de 3 points par rapport à la même période en 2023. Ñoom loolee ci la ñu ñëwaat.
Waaw, mooy ñàkk xëy mi daa yokku au lieu mu wàññeeku, dafa yokk. Li tax mu yokk nag mooy loolu la ñuy développé ci biir. Nga gis ay nit ñoom xamante ni dañoo rang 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 boo xam ne rang bu gudd, wane ne ñoom ñu ngi uti xëy. Waaye nag ñu ne yokk bi mu ngi toll ci ñetti ponk par rapport ak li nga xamante ni par rapport à la même période en 2023, maanaam 2023 nii la yokkoo woon, mu yokkuwaat également en 2024. Donc ñu gis ne au lieu mu wàññeeku, dafa war a yokk, dafa yokk plutôt. Te bu la ci kenn génnee, heure boo gisee ne taux de chômage yokku na, jàppal na réew boobu taux de pauvreté dafay yokku et dafay yokk également le taux d'insécurité. Et en plus loolu solution bi, comme ni ñu koy waxee, réew bu amul investissement moom, mën nga wax lu nekk, li ngay wax yëpp ay blabla la. Maanaam investissement mooy régler problème de chômage, problème d'emploi. S'il y a pas d'investissement, il y a pas de création d'emploi. S'il y a pas création d'emploi, il y a pas de richesse. S'il y a pas de richesse, il y a pas de commerce. S'il y a pas de commerce, bébé pleure parce que yaay amul xaalis.
Mi ngi noonu, loolu moom mooy jar na yuuxu bu baax a baax. Ginnaaw Les Échos, Cheikh Anta, ñu dem ci beneen quotidien bu dee des na, Direct News. Direct News, ginnaaw législative yi la ñu def, après les législatives, le nouveau projet de PASTEF. Moom nag bi mu ñëwee ci nguur gi ba léegi ci 2012, président Macky Sall dafa limité woon âge vote bu candidat yi yu présidentiel. Mu mel ni Sonko aussi prévoir na ay modification yu constitution bi jëm rek ci interdire képp koo xam ne ancien président de la République wala woon nga présenté waat ci beneen présidentielle. Loolee la Direct News daal di xamle. Loolu tamit mbir mu doy waar la, du ñàkk dinañu ci ñëwaat. Waaye mbirum immigration irrégulière tamit, Pape Modou Fall moom dafa bëgg ñu ñëw rek ci benn approche socio-culturelle prioritaire. Moom Pape Modou Fall, tout récemment cun moom lañ fi gisoon mu jàpp ne sax mbirum immigration nekkul ne politique emploi nekkul li ko mun a jël. Cette fois-ci mu daal di teg rek ne nañu am benn approche socio-culturelle la. Moom Pape Modou Fall moom moo yor direction de l'emploi.
Moom day daa mel ni li ma waxoon rek, xam la jëmaay lu tax ma ko fay bàyyi fa, daf maa jaaxal léegi. Ah, puisque moom nee na politique d'emploi et de jeunesse du moom mooy régler problème emploi, mooy régler problème clandestine, immigration clandestine. Vraiment, donc moom il ne s'y connaît absolument pas. Léegi nag le nouveau projet de PASTEF. Nouveau projet, kon am na projet bu njëkk bi. Ok, le nouveau projet mooy ñaari loi, ñetti loi yooyu xamante ni yooyu suñ ko defee moom, ah, loolu Macky Sall du baax si moom de, parce que Macky Sall ba mu ñëwee 2012 dafa changé benn loi boo xamante ni dafa yokk, dafa yemale âge vote yi. Li nga xamante ni ancien président yi soo ko amee dootoo mën a di voter. Ah, loolu dafa ciblé woon Ablaye Wade, ñu gis ne Ablaye Wade lay waxal. Waaye kii tamit, de deuxième point, Sonko aurait prévu une modification de la Constitution qui interdirait à tout ancien président de la République de se présenter à une élection présidentielle. Mooy daa mel ni Sonko mos na bëgg def benn loi boo xamante ni bu ñu ko yóbbee assemblée, benn ancien président de la République dootul mën a nekk candidat ci benn élection. Loolu bu amee nag, daa mel ni Macky Sall moom, même bu ñëwee 2029 dafay supporter rek waaye du bokk. Léegi beneen bi mooy beneen loi bi mooy une telle loi. Bon, on n'est pas dans les commentaires.
Man dama bëgg sax.
On n'est pas dans les commentaires.
On est dans les commentaires kay. Non, sinon.
Mais Bamba da
Mais lan moo tax ma tardé? Parce que doon taw moo tax ma tardé.
Waaw, mais Waaw, mais nuyoo, joxuñ la kàddu nga nuyoo.
Ah non.
Loolu da nga koy bàyyi moom bu ñëwaatee comme dugal débat.
Waaw, bu ñëwee
Kaddu gi yaa ko koy jox.
Lii du commentaire, maa la koy jox.
Commentaire.
Voilà, tey maay joxe kàddu, damay jox ma jox ko.
Mu joxe xalaat.
Voilà, léegi beneen loi bi mooy nee na une telle loi aurait pour cible inéluctablement le président Macky Sall qui recevrait la monnaie de sa pièce. Maanaam lii moom bu amee, dañuy fay Macky Sall borom. Li ñu fay Macky Sall borom mooy lu mu def Macky Sonko, lu mu def Pa Wade. Léegi nag ñu ne beneen loi mën nañ ko voter pour wax ne képp koo xamante ni dañ laa condamné pour corruption, détournement deniers publics, doo mën a nekkati candidat. Loolu ñu ne une telle loi aussi mën na viser Khalifa Sall, Karim Wade ak ñeneen ñi nga xamante ni politiciens yi bëri ñoo xamante ni seen dossiers yi ñu ngi nii fële tribunal. Loolu nee nañ mën na nekk. Léegi nag ndax dafay nekk wala du nekk, loolu beneen débat. Ah, lii bu amee rek gars yi bëri duñ nekk candidat.
Waaw.
Karim du ko
Mais loolu baax na, c'est de la bonne gouvernance aussi, parce que je pense que mën nañu Non, man.
Dañ ko nuyu ba pare.
Mais Bamba nuyuñ la sëñ bi.
D'accord, léegi dañ koy jeexale ak Libération.
Non, li wax daa am solo.
Baaxee Libération bi ngay indi ñu jeexal. Voilà, mu ngi noonu sax, jeex na.
Voilà, les commentaires bu ñëwee commentaire.
Ci li nga xamante ne ni ñoo di ay quotidien li ñu xëyee tey seen ay une, ñu ànd ko ak Demba Thioune. Bamba day soog a yegg si, mais moom déjà mi ngi ci ay mbiram. Tey dafa bàyyi saa, dafa mel ni Thioune la nar a jàkkaarloo.
Ah, man du ma jàkkaarloo yow de.
Ci loolu sax, comme mu ngi soog a yegg si, man nuyu la retardataire.
Ah, Yàlla
Bamba, nuyu ñu lay.
Dama xëy, Yàlla ji di taw. Tama yoruma oto.
Yàlla ji Oto ñu ngi tooy.
Yoruma moto, yéen ñaar da ngeen yor moto. Ah, man damaa tooy.
Dafa yaakaar ne fi mu dëkk rek a taw.
Man damaa tooy aussi, teel naa yeewu, taw bi sax daa baax dama.
Waaw, oui, kii nee naa sa billet d'entrée.
Ko wax loolu?
Boo xamul ñu génnee la.
Billet d'entrée.
Aminata Diop.
Waaw, Aminata maa ngi koy nuyu.
Aminata, waxal rek soo bëggee ma génne ko, soo waxee rek.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ci Di nuyu Saa Wolof, di ko wax ne nag démb man la toogee ci plateau bi.
Fay nañ la.
Xam naa boo toogee dinañ ko leeral. Plainte lay waaj a bind yóbbu ko déposé, comme réew mi dañu ne ci rupture.
Plainte comme pour lan?
Dafa toog Sosal ma fii démb.
Pour lan?
Non.